La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Serigne Cheikh, noo ngi lay bëgg a jottali kaddu yoo xam ne jàpp naa sax ne danaa lottu ci jotal ko na mu war a jote, waaye alhamdulilah dimbali nañu ci li jot a wax nii, tënkalaatal nanu ko ba daanaka doy na sëkk. Te mooy nee na xolam sedd na bu baax ci liggéey bi, xolam sedd na ci lool. Nee na nag mi ngi lay sant, di santit mboolem ñi nga àndal liggéey bi, te loolu wax nga ko léegi, muy jëwriñ yi nga xam ne yéen a ànd liggéey bi ba lépp loo xam ne joxeñ na la ko, soo geesoo gis leen si ginnaaw te loo leen joxe ñu defe ko na nga ko bëgg. Sëriñ bi nee na mi ngi cant googee na nga ko jottali ci ñoom ak i ñaanam wér ci pas-pas bi, ci pëstéef bi, ci farlu gi, ci yitte ji, ci yëg gi, ci jàpp gi. Loolu lépp xam na ko ci yow. Nee na kon xolam sedd na bu baax ci barab bii nga xëy nag moom la doon liggéeyloo, te muy barab bu kawee ci moom, ndax la sëñ Touba ñaanoon sun borom ne addu ca Touba, ndax Touba kërama, ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daaral irtiqa wa jannatan li salikin muridi wa junnatan an haatikin maridi, ak ya ca topp yëpp. Loolu la sëñ Cheikh sañce woon kër gi, loolu la sañce woon kër gi, kër goo xam ne daf koy defoon rek muy kër gu lislaam, moom it muy jàmbaar lislaam, di soldaaru lislaam boo xam ne lépp lu baax danaa ñëw fi barab bii di taxaw lu baax foofa nekk ko lislaam digle, lépp lu baax rek ak fu mën a doon di fi bàyyi ko, di dem bitim réew, di dem fépp ci àdduna si, di fi bàyyi ko di fekki mboolem gaa yu baax yi, képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci lislaam wala sax nit nga rek te bëgg lu baax. Ñu baax ñi ñëpp di ñëw di ko fekk si, ñu baax ñëpp di ñëw di fekk si Serigne Cheikh fii. Mu loolu rek taxoon mu sañ ci barab bi. Kon loolu sëñ Touba ñaanoon ci barab boobu yi di Touba, muy jëmmi barab bii. Waaw, loolu la. Kon nag na nga xam ne yeesal gi nga ko yeesal ak jox gi mu la ko jox dafa la cee doyloo, waaye nag la lay ci taamu nag daf la ci taamu. Kon nee na xolam sedd na ci bu baax a baax, mi ngi ñaan sunu borom mu def na ci lu kaw njot ci barkeb sëñ Touba. Ndax Cheikh Ibra doon na jëmm joo xam ne wax nañ ne fii bis ci njaareem am na kilifa gu mag goo xam ne ci ñi sëñ Touba defar la bokk. Koo xëyee daa te daa ku amoon xorom la te baax, daa mos a ñëw nuyu sëñ Touba di ko sant si, ne ko Mbàkke de sant naa, waaye daa bëgg nga defal ma li nga defal maam Cheikh Ibra, li nga defal Cheikh Ibra. Sëñ bi ne ana lu mu wax, waxaatale wax, mu ne ko Mbàkke di ñëw naa, waaye damaa bëggoon nga dimbali ma defal ma li nga defal Cheikh Ibra. Sëñ bi wax sëñ boobee ne ko loolu day faat na, loola day faat na. Xam nga lu tax mu faata? Sëñ boobee ne ko déedéet de Mbàkke. Mu ne ko kenn ku nekk ci yéen murid saadix yi, te boobu sax sëñ Tuubaa murid saadix la wax, kenn ku nekk ci yéen murid saadix yi bi ngay ñëw ci man la nga def baa defal la li ma la defal, booba indaale nga ñeent. Yent yi mooy da ngaa xaaj sa jëmu ñeenti xaaj, téyel sa bopp benn ba, jox say bokk ba ca des, jox sun borom ba ca des, ba ca des nga jox ma ko ne ma téyel ma ko. Yéen ñëpp noonu ngeen def, te téyel ma defal leen lii ma leen defal. Ibrahima Fall mii nag moom dafa téyewul daam, lépp dafa ma ko jox. Loolu moo tax munu loolu moo tax jox kenn lu toll li ma ko jox, loola faat na. Kon cërub sëñ Tuubaa la boo xam ne moo nekk ci moom, te loolu dama koy fay di wax. Sëriñ Abdoulaye Diané mu tedd ma moo wax ne sëñ Tuubaa ko ne Abdoulaye, mu ne ko Mbakke, mu ne ko ñi ma fi jiitu woon kuñ ma sa nopp ci yow nu ñuy def ak moom? Mu ne ko xanaa fob aw tur, turu Yàlla, jox ko ko mu di ci ñoddi di ca jañ lu mu soxla woo, xëcc ko ci lu mu bëgg a jañ, jañ ko ci.
Mu ne ko Abdoulahi de, man Ahmadou mi wuti naa ak ñooñee, man de ko ma noppi ci moom du ma ko joxu tur, waaye deret ja laay defu tur, lu ca bokkati doon tur Yàlla. Loolee mooy si jataay bi Cheikh Ibra joojee rek mooy jataay bi. Te it wax na ne mos naa am bis moom maam Cheikh Ibra Fall ca Ndar, muy doxantu ànd ak magi taalibe ba yàgg mu romb ab jataay. Ne mu ne ana fii lu fi xew? Ñu ne ko fii daa am ko fi tafsir alxuraan, day firi alxuraan. Nee na mu ne nañ fi jaar, nee na ñu jaar, mu nuyoog sëriñ boobee ne ko ah waaw, da ngay firi alxuraan? Mu ne ko waaw. Mu ne ko firil ma wa'lamu annama xanimtum min shay'in fa anna lillahi xumusahu wa lirrasuli, ba ca aaya ba jeex, wali sul qurba wal yataame wal masakin wabni sabil. Mu ne ko firil ma loolu. Sëñ boobee firil ko ko ne ko loolu day la ci sama borom wax mooy yéen jullit yi bu ngeen demee di jihaad nekk ci toolu xare di xare yéefar yi ba Yàlla dafa leen dimbal ngeen gañe leen, la ngeen cee jëlee cam koom na ngeen ko séddoo. Séddoo gi nag mooy na ngeen ko def juróomi xaaj, ñeent yi ñi doon jihaad nañ ko fab, benn xaaj ba ca des xaajaat lañ ko juróomi xaaj, jox benn ba Yàlla ak yonant bi. Fa anna lillahi xumusahu wa lir rasuli, fa anna lillahi xumusahu wa lir rasuli, Yàlla ak yonant bi ñoo bokk benn xaaj bi. Yéene ca des nag jegeñaale yi ak miskin yi ak ñi nga xam ne dañoo ne ci aw yoon doon tukki wala dal ñu am tumuranke nañ leen ko jox. Maam Cheikh Ibrahima ah waaw, loolu di séddale bu baax la tubaarkàlla. Waaw, koo xee li nga am lépp ak sa bopp da nga ko joxe nag moom lu mu ci wax. Nee na sëñ boobu nee na ak a baax loolu ak a baax. Mu ne ah kon man sa lépp jox naa ko sëñ Bamba. Waaw, moom noonu la dégg ay mu ne ah loolu mooy séddale. Mu ne waaw, mu ne loolu day baax na, waaye man kon joxe sa lépp nag. Mu ne ko ah loolu day moo gën. Mu ne kon man sa lépp jox naa ko sëñ Bamba. Kon loolu rek mooy doxoon Cheikh Ibrahima. Baye Fall moom mooy liggéey rek ak diglu ndigal, jëfe ndigal, liggéey ak jëfe ndigal kese mooy Cheikh Ibra, kese mooy Cheikh Ibra. Kon nag sëñ bi ne sëñ bi xolam sedd bu baax lool, moo tax mu nee na sant na nag ni nga ko waxee léegi ñii lay jàppale ak taalibe yi. Waaw waaw, jërëjëf. Kon nag sant na ñëpp. Waaw, moo tax moom waaw jërëjëf, xolam sedd na bu baax, moo tax mo
Daayira bi ñëpp itam.
Waaw.
Safoo nañu, daanañu wetti lépp.
Waaw.
Lii ñu def ñooñu ko gënoon a yéene.
Waaw.
Yàlla dogal na ko ci ñun.
Waaw waaw, moo tax rek mu bàyyi ko niveau ji ànd ak Cheikh Modou Fadel mii ak donc yëpp ngir seere rek, ndax seere lu baax a baax la. Kon nee daal lu xol bi sedd yi maye daal, ndab lu xol bi sedd yi maye na nga xam ne tey ji taaj na leen ko. Mi ngi ñaan ak sunu borom sax fan gudd, sa borom wéral yaram wi, dolli xéewal yi ak képp koo xam ne liggéey bi nga liggéeyal Sëñ Tuubaa mi ngi ko ànd ak yow, te loolu yi nee na mi ngi ko yéene àdduna sépp ak jullit yëpp. Léegi nag maa ngi ñaanaat man nga ñaan ci barkeb Cheikh Ibra ak donga yi, Cheikh Moussa mi na fi yàlla na fi yàgg, yàlla na wér, li bëgg a liggéeyal l'islam na ko liggéey ni mu ko bëggee. Loolu maa ngi sàkku na nga ko ñaan dara ji maam Cheikh Ibra ak yéen donga yi ñëpp nañ ko ñaan Cheikh Moussa Mohamed. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw.
Borom Yàlla dugal nu ci barkeb liggéey bi te tëbb nu xiiwal bañ cee gis suñu bopp ba li nga xam ne lépp mi ngi ci kanam nag tey lu yaatu lool. Ndax léegi yaa ngi may wax naa ma xanaa kat lii ñooma bi ma kii, ndax wa hab lanaa zuriyatan tudiimu al amala saaliha yaa qadimu zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Lii pàggu Sëriñ Tuubaa la. Dafa waxam ne sunu borom maa ngi lay ñaan man ak ñi ma àndal di liggéeyal Yàlla la naa la wax. Waxul lii man ak ñi ma àndal di liggéey Yàlla, kooku Cheikh Ibrahima Fall moo ci jiitu. Buñ demee ba bàyyi koo fi nga may nu ay sët yoo xam ne danañ taawu liggéey bi di ko defee nan ko doon defee ba dara tu ci wàññi ko. Zuriya ay sët la ñuy doon tey ba yu sell yooyu kenn du leen mën a jam fenn. Du jaddidu liñ fi fekkan danañ ko aar ba du yàqu du wàññi ko, ndax walim bi mën naa tollu rëy lool, yàqu-yàqu tabbi ca, mën naa wàññ bañ a yàqu it waaye wàññeeku. Mu ne tu jaddidu na mel nan ko bàyyi woon, yàqu-yàqu du ca tàbbiku du wàññiku, waaye tëj tahidu nañ ca boole nag lépp lu jamono laaj ci luñ ca war a dolli yokk ko ca nañ ko ca def. Kon nag ijtihaad boobu fuqahaa yi defan ba bi fi yonente bi bàyyi ko ñu ñëw lu mat ki mu dolli, mu ne tëj tahidu nañ am ijtihaadu luñ ci war a dolli ci lu jamono laaj nañ ko ca dolli, mooy doxin wi. Kon nag loolu mooy lii rek ngeen def. Kon ñaan nga mel na ni nangu na, ndax sa maam soxna Faati Matu daa waxan ne soxna Fatja dafa wax ne ca yoor yoor ba ma ko toggalee laaxub mbër ba jox ko ko, Dana ma Fatima, ma ne ko Mbakke, mu ne ma lépp lu ngeen mënta ñàkk ci luy defar seen tey ak ëllëg, fàggu naa ko te Yàlla may na ma ko. Waaye nag lu ci waay bëgg da ngay jóg gàttandu ko. Gàttandu ga nag mooy lii. Ne barkeb ñaan ga daje ak yéen. Kon nag lii day, kon mel na ne ñaan la gu sëriñ bi ñaan, waaye gàttandu ngeen ko bu baax ba agsi na ci yéen. Kon nag
yeesal gi maçon bële. Xaadim Saar.
Waaw kay.
Dër bopp ma ko yeggiloo fii. Waaw, may itam dama naan lu ma am def ci rek.
Jërëjëf.
Du ma ko nangu wutaloo sos, waaye dama naan lu ma am naa ci def.
Jërëjëf.
Ndax wóolu naa ko, bu àggee rek dana baax.
Jërëjëf, jërëjëf Fall.
Moom Xaadim moom jàmbaar la ci.
Jërëjëf Fall. Kon nag sëñ bi lépp mat na sëpp rek rek. Kon daal sant bu baax rek.
Jërëjëf.
Di ñaan nag Yàlla yàggal la lool.
Amiin, amiin.
Ci kanam sëriñ bi, yaag njaboot gi yëpp. Te yàggal sëriñ bi nag, ni ko suñu saa ñaane, ñun ñëpp suñu kanam. Ba li mu bëgg a liggéeyal maamam, Ànd ko ak yéen.
Amiin. Waaw, waaw.
Ngeen yéene koo liggéeyal seen maam. Ànd ko ak moom. Sunu borom àggale lépp.
Amiin, amiin.
Te musal nu ci seytaane akum ndog.
Amiin.
Luñ ci liggéey mu dencal na ko fu yàq yëgguwut, ba jariñoo ko jot ñu jariñoo ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
La la fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.